Mbokk yi, yàggul, defe naa tollul sax ci un mois et demi bi ma duggee ci avion bi tiim géej gi, océan Atlantique bi jëm Amérique. Loolu la sama xel mi dem. Cey, xool, ñun ñëpp a ngi ñaan lu ñu wàcceeg jàmm ci avion bi, géej gi ñu tiim, océan Atlantique biy dem. Xool leen bàyyi basak baara bi mu ci yéeg 1895 di ci julli. Ku ko tëkkalee kenn doo gor, jaam sax la gën. Du ko wutal nawle wala nga koy déngat, jaam sax la gën. Mbaam piir nga ko bañ Sëñ Tuubaa mii. Nee na ajrul lazi nazaani walam yatub shaqawatun tëddoomu fi ummil kutub. Nee na képp kuy xëccoog man, sa yool mooy dem sawara. Nee na saqaawu man lam yëhwani xat kutiba fii lawhika lazi yufidul kutuba. Képp ku ma bañ, Yàlla bind na sa dem sawara ci ndayi téere ya, lawhul mahfuz, kenn du ko effacé.